Serigne Moustapha Sy Al Amine dafa génnoon, yaakaar naa def benn sortie, yëkkat ci ay kàddu di xamle ni réew mi doxul, li fi nekkoon moo tane lii ak yu demee noonu. Waaye demee ni kàddu yi mu yoon ko xaat, parce que gis nañ ñu bëree bëri si ñoom, ñu gis ci peut-être député, gis ñoo xamante ay chroniqueur lañu wala ay journaliste bu ñu leen mënee tuddee noonu, bokk ci beneen boor bi, yëkkati ay kàddu yi xaw a tegginewul, teg ko ci seen kaw. Loolu moo waral sax ñi nga xam moo nekk la famille de Serigne Moustapha Sy, ñoom tam def benn contre offensive di ñaaw luy mel. Déjà li nga xam ne mooy que ni bu fekkente ni si ñii di suñu ay autorité judiciaire jëluñu, juguñu wax ci, andiwuñu ay joyantu lu mel noonu, dinañ rek daal di fajal seen bopp. Est-ce que l'État war na xaar ba ñoom bëgg a génn di fajal seen bopp? Ba aussi mbir mi nga xamante ni si mu ngi xew ci réew mi, Sénégal fi mu toll nekk dëkku diine boo nga xam ne 95% sont des musulmans, est-ce que war nañ fi toll ay xale di xotte worma ñi nga xamante ni moo nekk ay kilifa, ak lañ moo ci war a mën a nekk la responsabilité de l'État en quelque sorte?
Bon, man nag dama jàpp ne procureur dafa dem umra.
Dafa dem umra.
Loolu laa yaakaar. Man personnellement dama jàpp ni procureur dafa dem umra, parce que xanaa lii xew ci réew mi, procureur sañu fee bañ a sañu fee nekk ba pare seetaan xale yi ñuy saaga sëñ Moustapha Sy Al Amin ci tooñ guñ ko tooñ. Gis nga coow lii, li ci feeñ moo bari, muy da cee daa feeñal dëgg-dëgg Pastef, feeñal dëgg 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 li xew ci réew mi lan la. Mas nga dégg Ousmane Sonko mu dem Touba ne képp kuy saaga kilifa bokkoo ci man? Sax foofu sax kuy saaga kilifa dañu kuy saaga rek bokkoo ci man. Azoura Fall jàppoon nañ ko fi wala luñ ko fi jàppee woon? Saaga. Ousmane Sonko dem seeti ko. Ak ki ngay seeti moom ci yow la bokk wala bokkul ci yow? Azoura saaga lañ ko fi jàppee woon. Ousmane dem Rebeuss seeti ko, te nee na kii saaga bokkut ci moom. Kooku mooy Ousmane Sonko. Député Mayaba mooy paa boobu, réew dong ko jàpp. Waaw, réewande dong ko jàpp, du leneen. Réew ñàkk xam ak xamadi. Mayaba nag li woo waa Pastef moo ko woo, muy mag ñi wër ba tardé, seen dara baaxul. Pastef nag kaay leen ñu daw ñëw. Pastef di tànn, amuñu mbooloo mu doy, ñu tànn ko yóbbu ko Assemblée nationale. Mayaba parti socialiste la bokkoon. Parti socialiste nag ku réew du fa am poste, ku xamul dara du fa am poste, fenkat du fa am poste. Mayaba ñett yi yëpp a ngi ci moom. Xawma fu mu nekkoon. Man réewande gi mu wane nii rek laa gis, ci loolu laay àtte. Ñett yu bon yi yëpp a ngi ci moom. Xamadina, yaruwul, du waxkatu dëgg. Parce que li mu def Yàllaa ko njëkk a tere. Yàlla moo ne yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasixu bi nabayi fatabayanu. Yéen lay waxal, dañu yéen taskatu xibaar yi, bu leen xibaar dikkalee na ngeen ko téye te gëstu ko, parce que xamu leen ci kan la jóge. Mayaba ne yoo yaay li ko def loo erreur mooy dañoo dagg benn vidéo rek jox ko mu génn dem saaga sëñ bi. Reewande foofu la tàmbalee, ñàkk xam foofu la tàmbalee, mën a fen foofu la tàmbalee. Ci laa jëm. Pastef dañoo am benn méthode bu ñu bëggee yàqus góor, dañ naan nañu dem yàqate ko, saaga ko, wax ko lu ñu neex. Sénégal loo wax lu mu rëy rëy, boo nee jéggal leen ma, coow li jeex. Mayaba xam na li mu def de, mbon gi mu bëggoon réussir na ko. Mayaba bu ma nee toog tudd sëñ Moustapha Sy Al Amin ne ku réew la, ku yara dëkku la, te sax ay mbiram mot naa seetaat, Sonko ko gën. Défendre Sonko, salaire am bi ci Assemblée nationale lay lewal.
Ah, salaire ba ci saaga kilifa diine.
Waaw, daf jarel na leen ko, parce que nit ku mësta téye 200 000 yu ànd ci dundam, nga di ko jox 1 million, 1 million 200, mais bu saagaa gor ñi yaa ko saagaloo. Xale yi ci internet bi di def ay live di saaga, xale bu mësta téye 100 000 nga jox ko, nga daggal ko salaire u 200 000 par mois, mais kum saaga yaa ko sant. Gone yi Pastef yi boo leen xoolee ni ñuy soloog ni ñu leen Yàlla bindee, nga xam ni lekkuñu seen kër, naanuñu fa, ci coono nañ mas di dox. Waaw, gone googu nga daggal ko benn salaire u 100 000, 200 000, mais comme saaga yaa ko sant.
Mayaba défendrul Ousmane Sonko, salaire am la doon défendre. Mais défendre sa salaire nag day waral ñu poser koy question. Muy sëñ Moustapha Sy, baayam Al Amin, xam nga ko de, liggéey ni ci réew mi ba àddunay tukki, mën nañuy waxtaane jëfam, n'est-ce pas? Ana baayu Mayaba, xam nga ko? Lu tee nga xam ko?
Xaw ma ko de, wax dëgg Yàlla.
Ah, defut loo koy xamee. Sëñ Moustapha Sy bi mu ñëwee mënoon na ni sama baay lim liggéey doy na, fu ñu tuddee sama baay tudduma ca. Waaye la sëñ Fallou waxoon la topp, muy doomi diw ràkkal, doomi diw laa rek doyut. Mu ne li sama baay liggéey ba ñu naw samay, ba ñu naw ma, man dama koy liggéey ba ñu naw samay doom. Soobu ci yoon wi liggéey ba réew mi xam ko te mësul téye salaire état. Ba muy liggéey pour ñuy xam turam, xamoon nga Mayaba? Ah, kañ nga xam Mayaba? Bi mu nekkee député, bokk ci fen yi di fen fen ba uuf kollam, yor kollu fenkat, toog di fenal sëñ bi, toog naan jéggal leen ma. Bu dee maas mbubb da mën nga koo jéggal, li nga koy jéggale mooy ndaw lu def 10 ans ci groupe de presse, yoroon fa benn émission bu tudd li ci dëkk bi 10 ans. Yow defagoo ci presse bi 2 ans wala lu ko ëpp tuuti, yaa ko ëpp tur ci réew mi, yaa ko gën a siiw, yow lañ gën a xam ci moom. Pastef woote mu daw wuyu ji parce que daa tardé, daa am lu muy dabu. Nekk Pastef ba tey. Bayra nag day am ñu ko judduwaale. Loo sangu sangu, loo naan naan, boo ko amul amoo ko. Sangu na, naan na, takk na, diwu na, da ko amul.
Moom Mass.
Waaw, léegi nag coowal sëñ Moustapha Sy jóg mu daw saaga sëñ bi. Moom it même chose la wax, dañ maa yónnee vidéo bi moo ma dugal ci erreur, ma saaga sëñ bi.
Mais est-ce que ñoom vidéo bi ñu jot wuutewul ak li nga xamante ne si moom la sëriñ bi wax aussi? Bu dee même vidéo bu ma dégg ñu naan moom lañ jot, loolu ça date depuis longtemps, loolu yàgg na.
Gaa Sëñ bi gaa, xoola sëñ bi, ña ko yàqal dañ koo tooñ, ña ko yàqal dañ koo tooñ, nangu ne dañ koo tooñ, préfet bi nangu ne dañ koo tooñ, woo sëñ bi jéggalu ko, nangu ko ni ko liñ la yàqal daañ ko régler, état dana ko saafara.
Te loolu est-ce que moom la sax?
Sëñ bi doon expliquer loolu ba ni état nag warut di tooñ, teg ci ne ka gënoon ci réew mi yoroon état bi te daawul tooñ, ka daawul tooñ damay jàpp ne moo gën, kon ka gën ma nga Maroc, parce que tooñ gi ñu ko tooñ la yëg.
Loolu de moo waral coow li, ka gën ma nga Maroc.
Waaw, imagine toi wax ji lu ci jar, wax ju rëy ji ñu wax sëñ bi. Lan maanaam boo xoolee ba ci biir da nga naan lan moo jar li ñu wax sëriñ bi.
Ki gën mi ngi Maroc, est-ce que ñoom tamit moo du ñun ñëpp xam nañ ni ñoom benn pensée unique lañ am, comme que ni ñoom kenn moo fi gën, moo fi sell. Loolu moo tax boo nee ki gën mu ngi Maroc, ñoom automatiquement mën nañoo dal sa kaw.
xam nga Waaw, xam nga diw daa sell wóorul. Sell ci nit ñi, sell ci Yàllaa ko gën a wóor. Jàng nga ku la gis sa muuraay gi xam ne doo jaayil. Yàlla musul weer, Yàlla musul weer ku sell ci moom ci jigéen. Ñi sell ci Yàlla ñépp, commencé ko ci yonent, xutbu samaan, xutbul xaws, Yàlla mosu cee weer kenn ci ku sell ci moom ci jigéen. Ousmane Sonko mi, jigéen xëy na ku tudd Adji Sarr am 19 ans taxaw ci mbedd mi, ñépp di ko dégg, mu ne moo ma violé. Mu génn daane waaw dem naa fa, waaye violé ma, dama doon bëstu. Sell ci nit ñi, sell ci Yàllaa ko gën. Serigne Moustapha Sy Al Amin dafa sell fa Yàlla, moo tax même bu ndiggam doon mett du dem Sweet Beauté, day des këram mbaa mu dem ci fajkat mu faj ko. Gis nga ka gën ma nga Maroc, Mayaba mi ko saaga jàpp ni ki gën mi ngi ci réew mi, mais moom daa am droit jàpp ne ki gën a ngi ci réew mi. Ah, sëñ Moustapha Sy jàpp amul droit jàpp ne ka gën a nga Maroc.
Oui, en démocratie.
Pourtant man damaa jàpp ni ki gën ñëwagul. Man damaa jàpp ni ña fi nekkoon, ñii fi ne, ki gën ci réew mi dëgg yëg seegul, parce que ñi moom ñëpp leen tane, ñii moom kenn du wax, ñii moom kenn waru leen waxtaanee ci gën nañoo gënuñu. Macky Sall ak Abdoulaye dama amoon njariñ sax, amaloon réew mi njariñ, doon jëf ñu gis. Bu ñu amoon ay nit ca yooyee jamono ñu defoon sëñ bi nii ñu songu leen histoire sàkkantuma la ak Ousmane Sonko mi ak ñi mu àndal nga xam ne amuñu réew mi njariñ, waxi kese lañ fi nekkee. Jëfi Ousmane nag Su ma koy tekkil ki dégg të neex naa tekki.
Ñu koy tekkee?
Kër gu mag gu am ñeenti jeeg. Ñeenti jeeg yi mën nga ni Abdou Diouf, Senghor, non, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, Sonko. Ñeenteel bi daa salte, ñeenteel bi daa xayadi, ñeenteel bi mënta togg, ñeenteel bi waxam bëri na, ñeenteel bi jubóowut ak goroom, jubóowut ak ay njëkkeem ci kër gi, jubóowut ak ay doomi boroom këram ci kër gi. Ñeenteel bi ay poqutaanam daa am xet. Ñeenteel bi bu tàmbalee bisu ayam, ñépp dañ koy bàyyee kër gi. Waa kër gi buñ tàmbalee 8 heures la ñuy dem marché jënd jën yu bees, bu dee ndawal ñu jënd ndawal gu bees, ndugg ndugg mu bees, gàddu ko ñëw. 11 heures midi day fekk ñuy baaral. Ñeenteel bi moom bu ayee 11 heures lay dem marché, lambet lay jënd, jën yu fuus, ndugg mu yàqu. Bu ñëwee weñi biiw ko, lépp di ay salte fi mu toog. Doom jëm boot ma nga ami baqata, sarbet la koy boote, tànkee la nga mu solub tiset woo doo sërub rabal. Bu toggee teg ci ëtt bi nag, daal ni ñëw leen añ, ku ñëw jub ko xeet gaay tax nga suur, mu war koo joxe xar yi ak ginaar yi. Xam nga lu muy jàppoo? Waxkat lay mujj doon. Da ngeen maa bañ, daa mel ne man rek maa ne ci kër gi, su ma aayee ngeen ginnaaw ma di xorom sama cin. Kenn xoromut cinam, daa mënut. Te tëleem nag li mu koy mottalikoo ci kër gi pour moom làmmiñam mooy Ousmane. Tëleem pour moom làmmiñam la koy mottalee. Li may wax nag, ñi dëkk Kajoor ak Bawol, Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof yépp xam nañ lii may wax lan la. Kooku mooy Ousmane Sonko. Léegi nag ku mel noonu bu ñu jiitee, jiite ay Mayaba, ay Maas Mbuub, yeneen gone yi du jar tudd parce que amuñu valeur bi. Naa tudd ñaar ñee jàpp ne rek ñun xam lañ.
Am na ku nekk chargé de mission.
Ba tey taxul kenn xam ko. Doon chargé de mission, c'est pas importance. Importance bi mooy am mission. Nekk chargé de mission tur la. Naankatu sàngara bi sax mën na koo doon, tukkatu yàmba bi mën na koo doon, sàcc bi mën na koo doon. Importance bi mooy am mission. Nekkoo chargé de mission te missionnaire nga yow, parce que yaa ngi xëy di ibbi bopp ñenn ci Sénégalais yi nga xam ne dañ leen a gëlëmaloon, windeel leen ba ñu miir ci ay fen. Léeg-léeg ma dégg nga toog fii muuru sa muuraay gi jekk kii naan grand bi leeral ci grand bi lu bari. Yow chargé de mission nga bu kenn amul sa fay, parce que am nga mission. Mais coow débat bi du diw chargé de mission la, débat bi mooy njariñul diw ci réew mi lan la. Parce que bu dee chargé de mission bi, mission mooy saaga sëriñ bi, loolu mooy mission wu chargé de mission bi. Chargé de mission bi, yow sa mission mooy nga toog saaga sëriñ bi. Sa mission mooy ku wax Ousmane Sonko wax ci sa xalaat nga attaqué ko, xas ko, loolu mooy sa mission. Pourtant sëriñ boobu muy saaga mu ngi participer ci développement wu réew mi, am nay tool, am na daara, am na oto di jënd carburant, këram dafay wàccee dund chaque mois, mi ngi fay ay patente, mi ngi fay impôt, mi ngi fay TVA. Yow nga ne chargé de mission nga, ñu lay fay ci koppar yooyu di jóge ci sëñ bi, ñu di la ko fay yow te doo dara. Léegi nga wàññi ko, amoo benn njukkal boo delloo sëriñ bi, lu da ngay jàkkaarloog moom saaga ko. Mais il faut arrêter. Loolu dal ma yaba. Salaire am bi ñu koy fay Assemblée nationale, sëñ bi da ciy participer, taalibe sëñ bi dañ ciy participer, njabootu sëñ bi dañ ciy participer, oto bi muy dawal dañ cee participer, carburant am dañ cee participer. Léegi amul benn njukkal bu mu delloo njaboot googu lu dëpp saaga seen kilifa. Ba ñu ko naan pardon, baal leen ma, kenn du ko baal. Seex dañu woon dafa am tiijaan, am téejaan. Tiijaan mooy ki jël wirdi, téejaan mooy ki téye li koy lor. Ma yaba daa téewoon lu koy lor, day doog a génn. Bu ñu lay wërloo mag mu réew daal te mën a fen, demal nga jàpp ko.
Mayaba sama nit la de moom. Mayaba sama nit la, père Mayaba.
Ah waaw.
Mooy père Mayaba ma ko Pastef.
Xam nga man dëgg awma ci nit, dëgg dëgg laa ci am.
D'accord, merci beaucoup. Alors leneen li ñuy waxtaanee bokk.